Waaw, kon jàllal ci laaj bi.
Léegi jëmmi
xafif ak kaamil, ndax ay ahzaab lañ wala ay wird lañ?
Waaw kay. Léegi xafif ak kaamil, man nga ne ay xisb lañ ci boo firee xisb rek ab dog, muy ab dog bu baax ci ay tudd Yàlla yu ñuy def rek. Boobaa da mën na cee dugg, ndax xisb it bu ñu fàtte ne xisb it day firi même loolu, ay wirdi yu baax yu nit di def nii rek. Ba ci téere fiq yi dangay gis ñu di ko wax, man naa ma xan xisbi an xisbihi nangam nangam. Koo xamante ne bii ne am na ay naafila yu mu baaxoon a naafila ci guddi gi, xaj na nelaw na ko ba naafiloo ko ba fajar jot, na muy def ate yooyu ñu ci wax. Wala ak xeet yu mel noonu. Léegi boobaa mën nga ne xisbu la. Waaye booy wax na xisbu nag ci maanaam istilaax yi mi nga xam ne mooy différencier xisbu ak wird moom. Nga xam ne boo ñëwee ci tarixa yi, tarixa boo dem day am wird, muy li nga xam ne moom la ñëpp yi bokk. Am ay ahzaab nag yu bokk yu bari yu bokkut, mën naa doon ay nangami xisb yu bokkut. Nga xam ne ni ma ko daan waxee sax, xisb yooyu du bokk ak wird wi, ndax xisb ya wird moom lu ñëpp yi jël lay doon. Xisb ya nag day doon yoo xam ne léeg-léeg sax am na ci yooyu, am na am Issa Gueye moo xam ne bu ñëwoon bëgg koo jël duñ ko jox, ndax dañuy gis ne yeyoowu ko. Loolu am na ci ahzaab yi, loolu lu ñu xam la. Al xisbu sayfi mi boo demee ci yenn tarixa yi da ngay ciy gis ñuy wax surut yu compliqué yu ñu ciy wax, ak di wattandiku lu ñenn ñi ñu di ko jàng wala yu mel noonu, ak lu mel ne xisbul baxar daa am yu mel noonu. Léegi ci maanaam moomu maa nuñ koy waxeeti, xafiif ak kaamil du ñuy xisb ñoom ci maanaam moomu, waaye luñ doon mooy lan? Ay wird lañ. Léegi xam naa sax ay wird lañ dana xaw a compliqué ci waxin, ndax wird yi mën nga ne wenn wird la bu la neexee. Bu la neexee mën nga ne wenn wird la, am ay tëggiin yu bokkut. Léegi liy wane na ay wird lañ, Sëñ Tuubaa jëm da ko tudde wird. Bi ma ciy njëkk a tudd mooy xafif bi nga xam ne ci la Sëñ Musaa di waxee loolu muy wax ci alxisbu rafi nangam. Xafif bi boo ñëwee fii ci Irwaaw Ixnaawul Adim bu Sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana, moom laa doon jàng léegi.
Waaw.
Indiwaat na fi ba muy indi xafif bi ca buntu boobee muy waxee ci texte wird yi di ko yaxal di ko indi. Lam njëkk a indi mooy yax boo xam ne sëriñ bi jëm moo ko bind boppam, radiyallahu anhu. Yax bi sëriñ bi dafa wax ne, ok, moom sëriñ bi dafa wax ne gannaaw bismillahi rahmaani rahim ak salaatu ala nabi, sëriñ bi dafa wax ne: hada huwa alwirdu alladi axadahu Abdullahi tabaraka wa taala wa xadimu rasulihi sallallahu alayhi wa sallam bi alihi wa sahbihi wa barak, Ahmad ibnu Muhammad ibnu Habibillah, asamahu llahu taala wa asadahu wa ala min rabbi tabaraka wa taala bi wasitati rasulihi alayhi wa alihi wa sahbihi salatu wassalam, wastamalahu wa amara almutaalliqina walmutaalliqaati bi ajzalihi li wajhi llahi taala alkarim bi isticmalihi muddata muksihim wa muksihinna fi dunya bila tafritin anhu, wa kayfiyatuhu allati yuwazabu biha alayhi hakada. A'udhu billahi min shaytanir rajim. Kon na ba wér du jeex. Te même texte bii nii boo, ok, maa ngi jégalu.
Ci wolof.
Sëñ bi dafa wax ne lii mooy wirdu wi nga xam ne moom la jaamu bi Yàlla bi, liggéeykatu bi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, muy Ahmad doomi Muhammad doomi Habibullah, muy moom sëriñ bi radiyallahu anhu. Moom la jële, Yàlla na ko Yàlla musal te texeel ko te kaweel ko, moom la jële ci Borom tabaraka wa taala, mu jaar ci yonenteem bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko jëfandikoo moom sëriñ bi. Ba noppi digal ñi aju ci moom di góor ak ñi aju ci moom di jigéen, te Yàlla rek tax, mu digal leen ñu di ko jëfandikoo seen giiru dund ci àdduna te bañ koo sàggane mu ko. Daan na nag niñ koy defee nag nii la, daal di indi yax bi ba mu jeex. Lii sëñ Mat Lamin nii la ko indee ci Ixnaawul Adim. Boo demee ci An-Nafahatul Miskiya, même Cheikh Mouhamad Abdourahman Alawi nii la ko indee moom it. Ñoom ñaar ñëpp nii la teg suuf Sëñ Tuubaa la ñu indi. Léegi sëriñ bi lu mu ko tudde? Al wirdu maxuus la ko tudde. Léegi fi ne ñëwaat na ci jëmmi turu woowu Sëñ Musaa doon wax naan wirdu maxuus nangam. Lii mu wax al wirdu alladi axadahu ba mu jeex, da koo indee ci seexab jumla fi'liya, waaye boo ko indee ci seexab jumla ismiya mooy al wirdu maxuus.
Dëgg la.
Loolu rek la.
Dëgg la.
Kon noonu rek la demee.
Dëgg la.
Léegi kon wird la ko sëñ bi tuddee. Boo demee ci kaamil bi lu mel nii moo ci amaat. Kaamil bi waxoon naa ko léegi, al wirdul maxuus min Allahi tabaraka wa taala bi wasitati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bi alihi wa sahbihi wa barak. Daan ne hada axiru tabydihi wa huwa al wirdul kaamilu wal awwalu huwa al xafiifu, ni ma ko jànge woon léegi. Daal di koy indi ba mu jeex, wa nasuhu hakada. Léegi Baneen ba ci dolli ko waat, kon Sëñ Tuubaa ji moom Tuddewu koy xisb, wird la koy tuddee.
Tuddeewu ko xisb, ay wird. Macha Allah.
Léegi foofu sax faaw ñu ñëwaat beneen mbir.
Waaw.
Mooy jëmmi alxizbu rafi alladi huwa min anniiraani xirzun mani wa li duxul jinaani a'zamu shafia. Majmua bañ mooloon ci jamonoy sëñ bi ca 1926.
Waaw.
Muy Damsach 1400, 1344, 1926. Te mool ca lu bari ci ay xasida ak téere xam-xam yi sëriñ bi tarif. Boo ca demee daañ lim benn ñaar ba ne wa rabiuha al wirdu sharif al musamma al xizbu rafi alladi huwa min an-niiraan xirzun mani wa li duxulil jinaan a'zamu shafia. Texte baa ngi nii. Loola faaw ñu bàyyi xel ne foofa it bu ñu fa demee tudde nañ ko xisbu rafi, waaye lu ñu ko njëkk tudde al wirdu sharif. Léegi laata sax ñu ko tudde wirdu sharif itam am na foofu tuuti lu mat a bàyyi xel, mooy jëmmi tur woowu ñu ko tudde muy alxisbu rafi.
Waaw.
Léegi sëñ Moustapha, bu dee dañoo ñëwaat ci sa logique, nga xam ne mooy léeg-léeg sëñ Modou Lamine Diop Dagana wax nga ne sëñ Modou Lamine lii mu wax néewut ci sëñ Tuubaa la ko jëlee. Texte baa ngi nii li may wax nii. Léeg-léeg sëñ Modou Lamine wax mu ne lii sëñ Modou Lamine néewut ci sëñ Tuubaa la ko jëlee. Maanaam kon daal day mel ne waras na cee teey. Léegi fii itam texte bii nii amu fi benn dalil buy tegtal ne tur wii sëñ Tuubaa ko tuddee, ndax kenn tudd, kenn wax ko.
Foofu rek lañ ko gis.
Fii tawit fii kese lañ ko gis. Tur wii ñu ko tuddee alxisbu rafia, fii kese lañ ko gis.
Ak yiñ ko ber mool ko daal.
Kese. Te gisuñ fi fuñ luñ fi bind lenn luy tegtal ne Sëñ Tuubaa moo ko tudde tur wi.
Te sax lim tàmbalee leer na.
Gis nga mi ngi nii, dañoo bind majmuun fiihi thalaathu rasail, awwaluha mawaahibul quddus, thaniha nahju qadaa al haaj, thalithuha munawwiru sudur. Daal ne munawwirun majmuun fiihi arba'u rasail, awwaluha tazawudu sigaar, thaniha qasida fi axlaaqil qawm. Gis nga lii rek am na lu muy tegtale, ndax gis nga dane qasidatun fii axlaaqil qawm.
Maanaam Lan la ci xoqa.
lii fi ne ab xeetu tur la. Te lii Xaj na xoqa la bëgg a wax. Te lii sëñ bi tuddewu ko tur wi. Te kii mool moo ko tudde nii rek. Qasidatun fii axlaaqil qawm.
Ci wolof?
Maanaam ak qasida dafa wax na rek ab
Maanaam yaa ngi ci sommaire bi fi ñu def.
Waaw kay.
Téere bi lim ëmb ci ay téere.
Dañ faa daje wax fii ne ab majmuwa boo xam ne ñeenti téere yu xaw a yam ña nga fa. Bu njëkk mooy tasawud sixaar, ñaareel mooy xasida goo xam ne day wax ci jikkoy gaa yu baax ya. Xasidatun fi axlaaqil qawm, loolu ba tey ci waxeenu arab leer na.
Dëgg la.
Maanaam du mënees na koo jàppe ni tur wuñ ko mën a ràññee nii, nuñ ko mën a junje daal.
Waaw.
Waaye du ab unwaan dëgg-dëgg, adresse.
Dëgg la, du titre.
Du titre. Bam cooxee ñaareel ba da caa teg ne thalithuha qasidatun tusamma matlabu shifa. Daana rabiuha al wirdu sharif al musamma bil xizbi rafi alladi huwa min an-niiraani xirzun mani wa li duxul jinaani A'zamu shafia.
a'zamu shafi.
Léegi fii amu fi lenn luy tegtale ci texte bi, bu dee ci logique Sëñ Mustafaa ni mu baaxoo waxee, amu fi lenn luy tegtale ne turu alxizbu rafi yi Sëñ Tuubaa moo ko tuddee, amu fi. Léegi loolu nag bu dee ne amut, kon duñ ci mën a, kenn wuru ca mën a sukkandikoo ngir di ko def ne ab xisbu la, du wirda, ab xisbu la. Maanaam nga xam ne day wane ne kon xaatim daal mooy wirdu wi, waaye lee mu ab xisbu la rek boo xam ne. Te foofu sax lana laa fi dolli mooy
Waaw.
ku miin ahzaab yi nit Yàlla yi, miin seen wird yi, loolu moom ñun ñëpp gis nañ ci ba tàyyi. Ku bëgg a gis mën naa laa tegtal, boo demee ci internet mën ngaa bind al ifadatul kubra. Téere la bu rëy boo xam ne ay téeméeri téeméeri page la. Lu bari ci ahzaab yi nit Yàlla yu njëkk yi ma nga fa. Cheikh Abdou Khadir Jilani ay ahzaabam yu baree nga fa, Cheikh Abul Hasan Chadili ak ñu bari ci nit Yàlla yu njëkk yi, Haddad, ay Cheikh Ahmad Rifaa'i. Man mii lillahi alhamdu bind naa ci sama loxo yaakaar naa lu ëpp 10 xisb ak nangam yoo xam ne bind naa ko sama mbindum loxo, yu bare bare la. Boo ca demee xisb yi niñ koy composé bokkut sax ak wird yi ni ñuy composé woo, bokkuñ. Bokkuñ. Fi ne buñ doon wax sax xisbu, donte ne bëgguma woon wax loolu, waaye buñ ko doon wax tudde ko xaatim moo gën a yàlla tudde ko. Tudde ko Ok, waaw.
ci tudde benn. Benn du ci xisb.
Déedéet, benn doonu ko ci. Mais dama bëgg a wax ne ci buñ doon wax ci anamu ni ñuy composé xisbu, bu ko ci gën a jege, buñ ko doon wax tudde ko xaatim moo gën a yàlla tudde ko xafiif wala kamil.
dëgg la, Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Donte ne man nekkuma ci logique boobu.
Waaw.
Sëñ Moussa nag xam naa dafa mel moom daa nekk ci logique bu li ma déggoon ci waxtaan caat yi la mu wax ko ne xaatim mooy aw sàllam, daal ne fës na ko yéene defal promotion. Alhamdulilah, loolu lu baax la, ndax lépp luy jariñ la yoon wi, luy tasaare mbirum sëriñ bi la, lépp luñ soxla la, ndax ñun ñëpp dañ ko soxla. Xaatim luñ soxla la, waaye nag Niñ soxlaa xafiif, niñ soxlaa kaamil. Li ma bëgg a wax mooy man li ma jàpp, sama jàpp-jàpp bopp, man naa bañ a wér, mooy damaa jàpp ne bu ñuy def promotion, defal promotion wirdu sëñ bi jëm rek la ñu war defal promotion. Waaye buñ di distinguer mukk di teqale, may farak xaatim wala may farak kaamil wala may farak xafiif wala yooyu, déedéet. Ndax loolu mi ngi mel na nga ne damay farak Mawaahib Jaalibatu Maraaxib wala damay farak Jazbul Xulub wala damay farak Sindiidi wala Jaawartu, te yëpp jóge ci kenn. Loolu mënta ne.
Dëgg la.
Waaw.
Jërëjëf.
Maanaam dañuy farak yëpp, ndax yëpp yëfi sëñ bi la. Te ñoom yëpp it sëñ bi daa wax ne bu jóge woon ci moom doy na sëkk, waaye daa wax ne ci yonent bi alayhi salaam la ko jële, la jaar, mu jóge ci borom tabaaraka wa taala jëm si ci moom. Kon lii yenn la ci yoo xam ne mënees na ko cee wax ci ak tënk, xëj na ba beneen kii.
Macha Allah, am na solo lool. Sëñ Ahmadou, boo ci amee leen looy dolli rek. Sëñ Issa.
Waaw, xam nga sëñ Issa moom.
Waaw.
Maanaam wax na ci yu am solo.
Wallaay.
Donte nag doguwut. Man nag fan yi bi ma seetantalee nusuus yi bàyyi ko ci sëñ bi, texte yi bàyyi ko ci sëñ bi, ci Ignaawul Adim ak Irwaa'ul Nadim ak Minanul Baaxil Xadim ak Majmua bu mag bi.
Waaw.
Ak lu mel ne Nafaxaatul Miskiya. Nga xam ne juróom benn texte yoo xam ne mën naa la ko liiral fi ne.
Waaw.
Yoo xam ne lu ci ne dañ caa tuxal mbindum sëriñ bi ci boppam.
Macha Allah.
Nga xam ne waxi sëriñ bi lañ ci tuxal. Tàmbalee ko ci loo xam ne moom ma ngi ca Ignaawul Adim, sëñ Mat Lamin indi ko ci, mi ngi ci Majmua bu mag bi.
Waaw.
Sëñ bi ci boppam wax ne wa amal wirdu alladi jacaltuhu fi aydi talaamizati fa maxuudun min Allahi tabaraka wa taala bi wasitati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wax ne wirdu wii nga xam ne moom laa jox sama taalibe yii de, maa ngi ko jëlee, mi ngi jóge ci sun borom, jaare ci yonte bi ñëw ci man. Boo demee ci Irwaa Nadim ba tey, da ngay gis sëñ Mat Lamin ci boppam wax ne wa dakara annahu laqiya rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqazatan laa manaaman wa laqanahu wirdahu haada, daal di indi xafif bi. Boo demee ci Annafaxatul Miskiya, nga xam ne moom dafa wax ne moom it wa haadihi kayfiyatu ma naqalna min xattihi, maanaam ca mbindum sëñ balaa tuxale lii may waaj wax ni. Foofu it boo duggee ba ci biir dangay gis mu wax ne al wirdu alladi axadahu Abdullahi tabaraka wa taala wa xadimu rasulihi sallallahu alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka Ahmadu bnu Muhammad ibni Habibillahi asamahu llahu taala wa asaadahu wa alaahu min rabbihi tabaraka wa taala bi wasitati rasulihi alayhi bi alihi wa sahbihi salatu wasalaam. Wax ne wirdu bi nga xam ne moom la jaamu bi Yàlla bii di liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, di Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, jëlee ci sunu borom tem jaar ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga ñëwaat ci Irwa masalan tey wala Nafaxaat ci boppam, Nafaxaatul Miskiya, Cheikh Abdullah Alawi wax ne qaala cheikhuna wa wasilatuna ila rabbina taala xiina aataana hada al wird al sharif. Daal di indi, dégg nga, xafi bi, daal ne sëñ bi daa wax ne aataytukum hada al wirda li wajhi llahi taala al karim fa xuduuhu li wajhi llahi taala al karim. Maa leen jox wird wii ngir jëmmi Yàlla, dégg nga, na ngeen ko jëlit ngir Yàlla. Te xafif la indi, xafif la indi, yëpp xafif la, xafif la. Boo ñëwee ba tey ci Cheikh ku mel ne Cheikh Ahmadou ibnul Hasan. Xam nga Ahmadul Hasan def na Dalilu man raama dalil, waaye am na geneen xasida gum njëkk a def.
Dëgg la.
Nga xam ne sëñ Mat Lamin bi mu koy toxal dafa wax ne wa qaala al muarrixu, nga xam ne moo taarixal, dégg nga, wird bi moom. Loolu sëñ Mat Lamin nangu na ko ci moom, daal ne Ahmadul Hasan.
Ahmadul Hasan mooy ki ko sëñ bi njëkk a Waaw.
Mooy ki ko sëñ bi njëkk a jox ca gànnaar. Moom xasida gëm ci njëkk a def, lu bokkut ak Dalilu man raama dalil, dafa wax ne assasa rabbuna lana amalana bi wirdi xayri mawlidin bushra lana. Dégg nga, bi wirdi cheikhina al mbakki Ahmada an rabbihi wasitatan bi Ahmada. Ba àgg ci wax ne ataahu dal wirda anil muridi yaa laka min cheikhin wa min muridi. Te loola mooy wam njëkk a jot ca weeru koor wa, ca kori wa, abrasa wa ama shahidna karaman xaamisa shawwalin xafifan. Bi ma xoolee texte yi yëpp nag, ak ma dolli ci nag Minanul Baaqil Xadim, sëñ Basiru wax ne axraja lil muridina wirdahul xaas, dégg nga, bi izni min Allahi taala bi wasitati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ma seetlu itam ne xisbu fenn rek lañ ko tuddee, mooy yañ doon móol ca 1926. Dégg nga ni ko sëñ Isa jànge léegi. Nga xam ne waa ji moom am na geneen xasida gum njëkk a wax ne xasidatul fii axlaaqil qawmi, ni ko sëñ Isa waxee. Doog in nag ne al wirdul musamma, wirdu bi nga xam dañ koy woowee al xisbu rafia. Xam nga loolu mën naa am sëñ bee ko woowee, waaye mën naa am moolkat bee ko koy woowee fi ne moo ko tudde, mën naa am itam mbooloom taalibe bee ko tudde. Waaye texte yi jóge sëñ bi yëpp wird la ko tudde. Ñaareel bi itam wird bi dafa xam ne Yàllaa ko jox mu jaar ci yonente bi, mu ami waxtu, am tartib xaas. Loolu wird la.
Kenn du ko jàppe xisb. Am na yeneen ci yoon wi yoo xam ni ay xisb la ci yoon wi.
Dëgg la.
Yoo xam ni mooy lu mel ne tey ci misaal Xisnul Abraar, Safinatul Amaan, Adduhaawul Kabir.
Safinatul Amaan, Nga am Tuubaa la ko defee.
Waaw, ak yeneen ak yeneen yooyu moom boo ci duggee nga xam ne lii xisb la. Waaye ndax te loolu xam nga maanaam sëñ bi lii bi mu ko jotee dafa wax ne murid yëpp digal naa leen ñu di ko jëfandikoo, wax waxtu yu ñu koy jëfandikoo, wax muxtaar mi, wax daruri ji, dégg nga, ak wax usul yi, ak li nga xam ne moom booy tukki fiq, loolu lépp xam nga sëñ bi, xam nga ba demee ci min fatawa Cheikh Khadim bi raw du génne, indi na fiqhu al wird foofu daanaka leer na fa, ndax ne lépp itam ci mbindum sëñ bi la bàyyi ko. Kon loolu bu lépp àndee dañuy gis ne kon maanaam sëñ bi moom lam ko tudde mooy wird, mosu ko tudde, wala bu ko tuddee itam loola bindu ko fenn ca moolu ya daal. Te sëñ Saliou moo ba mu koy moolaat daa mel ne mool bu njëkk ba rek moom la moolaat. Mi nga loolu daal laa jàpp si.
Loolu kon am na solo lool.
Sëñ Maamor, balaa ngaa yegg si fa ma am lu ma kii tuuti.
Waaw.
Mooy bokk na ci li koy tegtale, sëñ Ahmadu juñ na ko léegi, mooy xasida ak Cheikh Ahmadu ibn Hasan boobu asaza rabbul naal na amal naa, nga xam ne moom day mel ne ca ndoorte la, ca xew-xew ba rek la ko defee woon. Bay wax dat baag lépp, wax ko bis baag bis bi mu leen ko jox ak ajjuma la ak nangam. Waaye itam toujours nañ bàyyi xel ne mag ñi toujours bu ñuy datal taarixal jotug Sëñ Tuubaa wirdu boppam woo xam ne musa jaar ci loxol kenn, ña ngi koy datale ca jotug xafif boobee.
Ak
Loolu moo nekk ci Irwaawu Nadim, moo nekk ci Ixnaul Nadim, moo nekk ci texte yëpp. Waaw, ba ci bii ma tiim nii muy Irwaawu Nadim, mi ngi nii. Mu ne sëñ Mat Lamin fii muy wax di wax ci buntu ñëw sëñ bi gànnaar, gannaaw bu mu waxee ci fi mu jaar ak wird yi ko jiitu woon ak ba ni mu demee ci géej gi ak ni ko Yonent bi alayhi salaam jëlewaat ci moom ak yëpp, ba ñëw ba fii mu wax ne wa fi Sarsara, ci Sarsara googee, hada zakara annahu laqiya rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yaqazatan wa laqanahu wirdahu hada.
Masha Allah.
Sarsara gii la sëriñ bi waxee ne fi la dajeeg Yonent bi alayhi salaam ci lu dul ay nelaw, mu sako wirdam wii. Daa di wax ne te la ko jiitu waxoon na ne Jibril ñëwoon na, Seydina Jibril alayhi salaam ci géej gi, jëloon ci moom la nga xam ne yoroon, jëloon na ko lépp ci wird yi jiitu woon. Léegi yëmut foofu, boo demaatee kanam tuuti lépp ci biir Irwaaw Nadim, li ma doon wax léegi mi ngi ci page 165 ci Irwaaw Nadim bi Rabital Xadim génne woon 2017. Waaye boo ñëwaatee ba ci page bii nga xam ne moo ñëw ci 168, da ngay gisaat sëñ Mat Lamin tuddaat na ko foofu bi mu waxee bay wax ne ci sëñ bi gannaaw bi mu jotee wirdi ba noppi, wax ne fa huwa al muqaddamu al mutlaq alladi laa xajra alayhi fi wirdin ma. Léegi sëñ bi gannaaw bi mu jotee wirdi yi moom léegi mooy muqaddam mutlaq bi nga xam ne wenn wird wuñ ko tënk amatut, wird yooyu yëpp da caa seen jëfandikoo nag seen borom doon jëfandikoo. Daal ne wa wajatta waaqiata Sarsara fi taxsisihi bi wirdi al xaas alladi lam yataqaddam li cheikhin bi tarbiyatihi tamassukun. Daal ne te waxoon naa la ca gannaaw ca Sarsara foofa jagle ga ko fa suñu borom jaglele wirdu boppam yi nga xam ne benn sëriñ mosu ko am lu ko jiitu. Loolu lépp Sarsara googu la ko Yonent bi alayhi salaam fekkoon.
Lii bi muy am xaatim ñëwagut.
Boobu jégeegut a ñëw, ndax booba kaamil sax ñëwagut. Teg nañ ci ay weer ca koor ga la ne ko sëñ Ahmadu bin Hasan waxee ci xasida ga. Ma dolliwaat foofu leeral, ndax sëñ Moussa dinaa koy faral déglu bari muy wax ne Mouhamadou Ousmane al-Halabi moom moom la sëñ bi njëkk a jox wérdu Maaxuus.
Halabi
Loolu ci moom laa ko njëkk a déggee, te gisuma benn tegtal bu koy firndeel nag, gisuma ko. Halabi xasida gi ijaazam bi mi ngi fii ci Irwaawu Nadim, sëñ Mat Lamin Jóob andi ko radiyallahu anhu. Waaye ijaazam bii sëñ bee ko bind, dafa wax ne waaw, dafa wax ne mu lii itam sëñ bee ko bind, sëñ Mat Lamin loolu la wax. Dafa wax ne wa nassu ma kataba fi zahri nusxatihi min al wirdi hakada. Lii mooy yaxub li sëñ bi bind ci nusxa yi. Wax na bismillahi rahmaani rahim, def salaatu ala nabi, daan ne li ya'lami naadiru fi hadihi al xuruf al maktubati ba'da tamaami al wirdi. Ba tey gis nga al wird toujours la koy tudde. Te nag al wird fii du wird rek ci mafhum bu yaatu bi, waaye wird wii lay tegtale.
Dëgg la.
Maanaam alji fii li ñu tudde al ahdiya lay doon. Ba'da tamaamil wirdi, maanaam wird wi ñu xam. Anna katibaha Ahmad ibn Muhammad ibn Habibillah al-Mbakki nasaban wal bawaliya watanan adina li axihi fillahi tabaraka wa taala as-sayyid Mustafa Uthman al-Halabi mawlidan wal madani watanan fi al-amali bi umuri hadha al-wird al-mubarak wa fi i'taihi man sha'ahu min al-ikhwani wal akhawat.
Kama axadahu min Allahi tabaraka wa taala bi wasitati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yaqzatan la manaman aama aksash min alhijra annabawiya ala saahibiha abqa salatin wa anfau taslim fi mawdiin yuqaalu lahu Sarsara fi shahr ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda wal furqan. Wallahu ala ma naqul wakil. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Ba mu jeex. Sëñ bi daa wax ne kuy gis araf yi ñu bind gannaaw wird wi, na xam ne ki ko bind mooy Ahmad doomi Muhammad doomi Habibullah, bokk ci askanu Mbàkke, dëkk Bawal. Digal na mbokkam mu bokkal ci Yàlla, muy Moustapha Ousmane, juddoo ca Xalab. Xalab ab dëkk la ca Syrie, waaye nag dëkk Madinatu Munawwara, almadani motanan. Jox na ko ndigal ci jëfandikoo mbiri wirdu barkeel wii ak jox ko ku ko soob ci mbokk yu góor yu jigéen ñi, ni mu ko jëlee ci yonent bi alayhi salaam ci boromam, mu jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu dul ay nelaw ci atum ak sas muy 1321 ci gàddaay gi yonent bi alayhi salaam, ci barab bu ñuy wax Sarsara, ci weeru koor bi nga xam ne daal di tudd ay alxuraan ba mu jeex.
Dëgg la.
Lii kon ba tey texte bii li tax ma di ko wax nii mooy lenn lu fi tegtal ne moom la Sëriñ Tuubaa njëkk a jox wirdu maxuus amu fi, bii amu ci. Te boo demee ca Fathu Samil Alim bu Muhammad doomi Ahmad ibnu Hasan moo ca wax ne, te Muhammad ku ñu xamoon la, boroom xam-xam la woon, taalif na ay téere yu bari, nelaw na ca at yële, waaye jamono yi muy dund booba ñiñ ko xamoon mu jaxasoo fi ak ñoom ñëpp ci yoon wi ay kilifa lañ, ay boroomi xam-xam, ay nit ñu baax, ba dañu xam dañuy jàpp rek ne moom it kuñ mën a doyloo lay doon. Ñiñ xamoon ñu xamoon ko fi, seen relation ak moom dëgër lool, mooy ku mel ne sëñ Mbàkke Madina, ku mel ne sëñ Souhaïbou, ku mel ne sëñ Moulay Bousso ca Gédé ak magi Gédé yi, ku mel ne sëñ Moussa Abdourahmane Lo, ñooñu leen xamoon mu jaxasoo ak ñoom lool, ba téeréem bi sax boo demee seen taqaris ñoom ñëpp ñaa nga ca, muy téeréem bi mu def ci Ghaybat Cheikhna, Rihlat Cheikhna al Bahriya. Boo demee ci Fathu Samil Alim moo ca wax ne baayam muy Cheikh Ahmad ibn Hasan mooy ki sëñ bi njëkk a jox wirdu Maxuus. Loolu moom ma nga ca, te loola ba léegi ñoom it loolu lañ xam, loolu la ñuy wax, gisaguma ko dindi. Sëñ Moustapha laa gis mu ne xale bii la sëñ bi njëkk a jox wirdu Maxuus. Xaj na nag dafa am beneen dalil bu mu ci am, waaye bu dee ne ijaazam bii sëñ bi bind moom te sëñ Mat Lamin yaxal ko indi ko fii ci raw na di moom, luy tegtal na moom la sëñ bi njëkk a jox wirdu Maxuus amu fi.
Tabarakallah.
Loolu yaakaar naa lu mat a bàyyi xel la. Léegi fii it mu dolli ko ci ñu doon wax, boo xoolee yëpp sëñ bi baat bi mu tudde wirdu wi baat la buñ xam. Toujours itam mag ñi bu ñu datal toujours wirdu wi jot gi ko sëñ bi njëkk a jot, toujours ñu ngi koy datal ci jotu xafif ga, Ndax faw ñu xam ne mi ngi mel ne rek alquranul karim, alquran daa am ay njàngeen yu bokkut, waaye bu ñuy wax alquran kañ la tàmbalee wàcc ci yonent bi alayhi salaam, moom genn tàmbalee wàcc la, muy ci bis boobee mu dajeeg Seydina Jibril ca xaaru Xira, ba mu wàcc ci moom iqra ba fa mu yem, ca la alxuraan tàmbalee.
jot bu njëkk ga.
Luy ñëw gannaaw bi ci ay njàngin ak yooyu itam day ñëwaat, dañ ko cay sof, waaye wàccu alxuraan moom genn wàcc la tàmbalee. Sëriñ bi itam radiyallahu anhu joto wérdu boppam woo xam ne kenn mësu ko yor lu ko jiitu, loolu moom mi ngi njëkk a tàmbalee ci koor googu ci aksas ca Sarsara. Léegi nag baneen nusxa bu mën a ñëwaat wala waneen tëgginu mën a ñëwaat day tofu ca woowa, waaye lii moom mooy datub jotug wirdam. Toujours mag ñi itam ñi fekke woon ak ñi ñëwaat gannaaw bi gënoon ñoo jege sëñ bi, gën ñoo xam ay waxinam, gën ñoo lépp ci moom, toujours itam bu ñu date ca loolu lañ koy date. Kon nag ñu dem ba léegi ñu bëgg a jël booba soppi ko moom, génne ko sax far ci wirdu bi, far jox ko beneen melokaan, loolu dana ma xaw a jaaxal tuuti. Buñ ko bëggee teg fenn fu muy tege dana ma xaw a jaaxal.
Loolu leer na, loolu leer na. Jërëjëf sëñ Issa, jërëjëf sëñ Ahmadou. Yaakaar naa
Dolli ci sëñ Mamour, baal ma tuuti, maa ngi jégalu nag, man dama nosoo di ko lool.
Bismillah, baax na.
Ci Irwaawu Nadim, sëñ Mat Lamin toxal na fi toxal boo xam ne maa ngi ko toxalee ca Anafaatu Miskiya. Nafaxaat moom macha Allah léegi mi ngi ci loxo yi, ñëpp gis nañ ko. Ñun ñëpp gis nañ ko ci nafaxaat itam na mu ko fi toxale. Boo fa demee nafaxaat, boroom dafa wax ne sëriñ bi sun boroom da koo jox wirdam wi, mu jox ko taalibeem yi, xemmeem loo leen ko lool, te nag yelloo na ko, wa kaana xaqiqan bi dalik, wird wi yelloo nañu xemmeem loo leen ko. Daal ne te lii lépp bi ko Alawi di wax mi ngi koy waxee ci jotu xafif ga, loolu moom ma ngi ci téere ba, ñun ñëpp gis nañ ko. Daal di wax ne ba mu ko waxee ca la leen waxee ne képp ku ci sax ak ci sartam dana dugg àjjana te Yàlla du ko xisaab, du ko mbugal, dana dox digganteem ak lépp lu muy bañ ci àdduna ak alaaxira, te seytaane du ko jege. Teg ca ne damay bañ a jàng fii teg sa arab yi muy gën a gudd.
Waaw.
Daal di ci teg ne itam te doy na sëkk wirdu.
Waaw, mi ngi ci page 177 ci Irwa Nadim, 173 ci Irwa Nadim.
Baax na. Baax na.
Te doy na sëkk wird wi ci tedd ngay ne wenn wird mënu koo wuutu, te moom mën naa wuutu wépp wird wudul moom. Lii Alawi ko wax ca An-Nafahatul Miskiya, te ci du ay waxam de, waxi Sëñ Tuubaa la, Sëñ Tuubaa ko wax. Lii Alawi ko bind ca Nafahatul Miskiya, Sëñ Mat Lamin indiwaat ko ci Irwa, te du waxi Alawi, waaye waxi Sëñ Tuubaa la, Sëñ Tuubaa ko wax. Ok, nee na sëñ bi dolli ca wa qaal cheikhuna wasilatuna ila rabbina tabaraka taala xiina ataana hada al wird sharif. Bi mu joxee wirdu itam dool na ca wax ne aataytukum hada al wirda li wajhi llahi taala al karim fa xuduuhu li wajhi llahi taala al karim. Wirdu yi dama leen koo jox ngir jëm Yàlla, na ngeen ko jël yéen ngir jëm Yàlla. Foofu lu am solo la, danañ ci ñëwaat. Dolli ca ne xuduuhu bi quwwa wa man kaana minkum indahu wirdun qablahu wa qadara ala jam'ihi maahu fa huwa nuurun ala nuur wa in lam yaqdir iqtasara ala hada al wird sharif. Daan ne képp ku ci yoroon na ngeen ko jël te fonk, xuduhu bi quwwa. Ku ci yoroon aw wird lu jiitu woon te man ko booleeg moom, na ko booleeg moom, ndax leer ci kaw leer rek la. Bu ko mënul nag na bàyyi woom yoroon te yem ci wii. Léegi fenn, astafurlah, xamaguma ko boog man ci benn ci turuq suufiya yi fu ab xisbu di mën a wuutoo wird ci tarixa bi moom, xamaguma ko, xawma ko. Te sëñ bi fii li mu wax mooy ku ci yoroon waneen wird, maanaam yow da ngaa doonoon ab xaadir wala chadili wala tijaan yi, ñëw nga ci man, yeesaloon naa la wird woowee ba léegi yaa ngi ak moom ci sama sanad, ni ko sëñ Mat Lamin waxee ca gannaaw. Léegi wird wi génn na tey, ndax buñ fàtte ne maasug Alawi ñoom gii dañoo nekkoon ak Sëñ Tuubaa laata gànnaar. Alawi dafa yàgg ak Sëñ Tuubaa laata muy dem ci géej gi sax, nekkoon na ak moom, yàgg na ak moom. Ndax jamono ji ñu yóbbu sëñ bi gànnaar, fekk na sëñ bi yónni woon ko Égypte mu jëndi woon téere ya. Bi mu ñëwee la fekk ñu yóbbu sëñ bi gànnaar, kon yàgg na ak sëñ bi lool. Sëñ bi ne leen koo ci xam ne yoroon na waneen wird lu jiitu woon te man ko boole gi, na ko boole moom, ndax leer ci kaw leer la. Bu ko mënut na bàyyi woowee te jàpp wii nag. Lii nag yaakaar naa lu leer la moom it, loo xam ne luñ mën a jàpp la.
Jërëjëf. Tënk bi mooy xafiif, kaamil, xaatim, ñoom ñëpp ay wird lañ, ni ko Sëñ Mat Lamin waxee ci yenn ci ay mbindam sax, ne buñ ci nekk sax danañ koy wirdul maaxuus. Bépp bu ci ab murit jàpp, mi ngi jàpp ci wirdu maaxuus bi nga xam ne moom la suñ borom joxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu jottali ko Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, mu jox ko ak njabootam. Bu ci waay jàpp, yaa ngi ci al wirdul maaxuus. Loolu mooy li wér te amul benn sikki sàkka ci firnde yi nga xam ne Sëñ Ahmadu indi na ko ak Sëriñ Issa. Ñoo ngi leen di sant bu baax.